Mais ñu bari xamuñ lan mooy mbëggeel. Gis nga li ñuy tuddee mbëggeel, lu bari doonu ko. Waaw, lii lan la ni? Lu bëree bëree bëri li ñuy tuddee mbëggeel, Yàlla def na ne loolu doonu ko. Gis nga, pour ñu xam mbëggeel, dañ koy faram fàcce, waaye suñ ko boolee rek def ko benn rek na mbëggeel. Duñu mën a xam lan mooy mbëggeel, ndax dafa am mer, mer dafa am ci mbëggeel, mer. Wax bu ñaaw dafa bokk ci mbëggeel, jëf ju ñaaw dafa bokk ci mbëggeel. Lu mel ni waxi dof lay wax. Lu mel ni waxi dof lay wax, mais yooyu yëpp ci mbëggeel la bokk, parce que étape bi ngay toll moo lay wax loolu, def loola loolu. Mbëggeel yenn saay mu nekk yëfi dof, mbëggeel yenn saay mu nekk yëfu intérêt, mbëggeel yenn saay mu nekk yëfu nit, mbëggeel yenn saay mu nekk yëfu nandite. Moo tax dama laa bëgg, bi ma ñëwee ci tubaab yi, ñu ne gis nit rek na ko dama laa bëgg, yëfi dof la. Maanaam danga war a ñam lu neexam, danga war a ñam lu naqareem, danga war a ñam négatif am lépp. Boo demee ba yépp dal la, ci ngay door a xam ne danga bëgg nit ki. Bëgg a sëy, gis ku la doy nga sëy ak moom, bokkut ak bëgg. Bëgg génn ci benn situation, nga gis ku la ci mën a génnee, nga nekk ak moom, du mbëggeel. Ñàkk pexe, gis ku la jox pexe, nga nekk ak moom, du mbëggeel. Mbëggeel lu rëy la, lu génn loolu lépp. Waaye nag ñàkk koo xam ak ñàkk koo jox cëram moo tax ngiriñ ngacc ñu ne la dama laa bëgg. Waaye loolu du mbëggeel. Demeewul noonu te du noonu. Tey nag Saint-Valentin bi dafa tombeek bés yu rafet yi nga xam ne Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ku ci woor ku ne, sa yool Yàlla rekk a ko xam. Kon on the 13th, 14 ak 15, muy le 13 bi passé di démb, tey le 14, suba le 15, woor ñetti fan yooyu, lim tollool ci yiw ak tiyaaba kenn xamu ko. Mais nag am na wooru ndàndite, am na koo xam ne tey la ko door a dégg, démb raw na ko, tey weesu na, munta oor te bëgg na tiyaaba bi. Nu muy def? Dangay compter lu war a mën a dundal ñetti nit, nga yëkkati ko may ko ku ko soxla, di nga am ci tiyaaba bi. Xam nga Yàlla méttiwul. Su dee Gambie nga, yëkkatil 300 dalasi jox ko kenn, di nga am ci tiyaabo bi. Bu dee Sénégal, yëkkatil benn 5000 may ko, jox ko nit, di nga am ci tiyaabo. Bu dee Europe nga nekk, yónneel benn 10 euro rek, Yàlla méttiwul de. Parce que mun na am tey nga seetaan live rek, dégg ne woor ko démb ak tey ak suba baax na, ñaari fan yi raw na la te suba préparé woo nooy def te bëgg nga yool bi, Yàlla xatul. Yëkkati leen lu mën a ndogu rek, ngeen yëkkati ko jox ko nit, Yàlla jox leen yool bi, bu leen kenn sonnal, dégg ngeen? Ok. Suma taalibe bii di Ma Miranda officiel dafa ñëw, mu ne ma: "Sëriñ bi, lan mooy mbëggeel?" Aji maama moom mbëggeel la ko jëlee Amérique ba Angleterre mu sëy, moom xam na mbëggeel moom. Ni mu bari affaire. Yéen a ngi dégg. Yéen ñi bëggante yépp nag, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Mbëggeel den koy faram fàcce ci ay étape pour nga xam along the line, ci étape bi may wax, kenn ku ci nekk rek fam Fi sa état bu mbëggeel toll rek, wax ma ko, ma xam ko, ma won la ne am na lu nekk ca kanam. Yàgg naa ko wax, damay répéter rek. Ñi may topp di ma déglu xam neen li may wax. Ñun nag, première état bu mbëggeel leen tuddee mbëggeel, des na. Des na de. Fi mbëggeel dooree mooy fokk am lu la neex ci nit ki. Benn nit ki la doxaan, lam la wax ci Cheikh Ahmed moo la doy, wala parfum bi mu laal, wala ni muy waxee, wala comportement am, wala bayre bu mu am, wala siw bi, wala xaalis bi. Fokk am lu la neex ci nit ki. Loolu neex la nag mooy yëngal sa xol bi, ngay bëgg di wax ak moom ak nangam, mel ni ku ko bëgg, fekk ci commencement bi rek la, dafa am lu la neex ci moom. Waaye nag loolu neex la, mën nga koo dakk, mën nga koo dagg. Mooy waral première étape boobu ngeen di em, mooy waral tey nga ne nit ki dama ko bëgg, nga xëy nga ne bàyyi naa ko bu yàgg, bu ma laajati kooku, yow kooku fule naa ndeyam ca xaj. Koo bëgg doo ko bàyyi, doo ko fule. Première étape bu mbëggeel mooy attraction. Faaw am lu la attiré ci nit ki. Sénégal ak Gambie nag, su leen dara attiré la, ñu ne la dama la nopp. Moo xam sa taat yee baax, sa ween yi, moo xam sa oto bi, leen na leen di attiré rek, ñu ne dama laa bëgg. Lii du mbëggeel. Bi mooy première étape bu mbëggeel. Kon tollu fii taxut a bëgg. Léegi nag, xam nga lu ci tegoom? Yow mi ma laaj mbëggeel laay tontu mbëggeel. Ma ne la benn étape mooy attraction, faa am lu la neex ci nit ki. Xam nga lu ciy tegu? Mooy lu ñuy wax lu mel ni miineel. Mooy sooy am lu lay neex ci moom, xam nga, fleur yim lay indil, wax yum lay wax, nangam nangam yooyu di la neex, ba neex gi mel ni dëgg, comme ne daal lii lu sax la. Nga dem ba boo ko gisee kontaan, bu la seetsee nga kontaan, bu ngeen fóonante ngeen kontaan, nga mel ni daal dem ba boo ko xoolee excité. Ba tey bëgg goo ko, ba tey bëgg goo ko. Am na lu la attiré woon, li la attiré léegi ñëw na di la neex, mu koy def dëgg. Mooy waral ngeen di dem ba mu yàgg ngeen naan no du affection, may leen ma rek, xam naa mooy du affection. Mooy waral soo demee ba naan man mayewuma ay fleur, waaye dem leen ci ñaankati fleur yi ngeen may leen. Ay taalibe nante la am, dañu ñëw déglu, tapote sax duñ ko def, dañ koy tayal ñoom. Deuxième bi mooy li la neex ci nit ki bu commencé nekk dëgg, ba ngay bëgg di ko gis, bëgg di ko dégg, bëgg di jëflanteeg moom, loolu di dem ba ngeen mel ni ay xarit, mais nekkagu leen xarit, parce que bu ko arrêté nga bàyyi ko, danga naan dafa soppeeku, kii dafa soppeeku, kii nii la mel léegi, kii naa la mel. Léegi xam nga ñetteeli état bu mbëggee lan la? Passion. Mooy passion in English. Léegi nag boo amee passion ci nit ki, mooy nag keneen neexatu la ku dul moom. Mais loolu ci bunti xol bi la, passion ci bunti xol bi la. Duggagut ci biir xol bi, passion yeggul ci biir xol bi. Lépp loo am passion rek, bis mën naa ñëw nga bàyyi ko, ndax passion buum bi lalu ci sa xol bi, loolu la passion di laal. Mooy waral ngay seetaan football toog rek di yuuxu. Même boo amee passion ci xaside, da ngay toog rek naan di ngeen dégg paay bu ñuy jàng xaside ñuy yuuxu. Loolu passion la, bëggaguñ. Lii dëggal passionné nag mooy ki nga attiré.
Li la attiré ci moom, mu dem ba neex la. Troisième étape bi, loolooy passion. Moo tax sa métier danga ciy am passion. Da nga bëgg nekk avocat, da lay attiré, ngay jàng loi, di ci sori, di ci dem ba am passion, door a nekk avocat. Ba tey bëggagoo, foofu nga toll, mais bëggagoo. Xam nga, soo passé passion, boo amee passion ci mbir, xam nga lu ci tegoom? Préoccupation. Mooy préoccupation. Dem ba xam ne guddi gi yëpp moom ngay bëgg a nekkal, suba gi moom ngay bëgg a waxal ci téléphone bi. Ginnaaw passion, préoccupation moo ci tegu. Ba tey bëgg a góode. Léegi nag, nañ leen ragal Yàlla, ñun góor ñi doxaan jigéen ñi naan dama leen bëgg. Ku ci tollu fii, yow bu daayira yëngatoo sax, mën ngaa romb sa jabar dem ca daayira ba, am xaalis doo ko teral, di waajal màggal ak gàmmu, bàyyi sa jabar ci kër gi te ne moom nga bëgg. Waxoo dëgg, waaye da lay préoccupé, amatoo beneen soxla bu dut moom. Même booy nelaw, bu wootee, yow danga koy wuyu ak mbégte. Wallaay ndeysaan, moo lay préoccupé, taloo leneen ci àddina. Lu mu xat-xat-xat, di nga jël sa temps, message ko, xool ci lu mu nekk. Loolu, yow mi ma laaj mbëggeel, dama lay wax mbëggeel, mais yeggaguma ci mbëggeel ba tey. Ay étape laa lay wax pour ñu yegg ci mbëggeel. Wax naa la attraction, bala dara neexee ci moom. Ma wax la bi nga ko commencé miin. Ma wax la bi nga amee passion ci moom. Ma wax la bi mu commencé occuper sa xol bi. Yaa ngi dégg? Xam nga lu cay tegoom? Mooy soo koy commencé miin ba mu métti. Dafa am miineel yu métti. Métti mooy soo bëggee nit ki ba mbëggeel gi nga ko bëgg commencé métti sa xol bi. Day ñëw, du def dara, nga mer. Xam nga loo mer? Mu ngi waaj a tukki. Xam nga loo mer? Mu ngi liggéey. Maanaam yow da la préoccupé ba bëggoo kenn bokk ci. Boo ko gisee mu toog ak yaayam sax, da ngay mer. Te xam nga ne nit mënta nekk ak yaayam. Danga koy woo nii, ngeen waxtaan ba mu war a couper, mu leer la ne dafa war a couper, nga mer ci li tax mu war a couper. Xam nga lii neexatul nag. Moo tax Olof naan mbëggeel dafa métti. Dafay fen de, Olof waxul dëgg de. Moom xamutoon mbëggeel, état bu mbëggeel fii la toll rek ne mbëggeel dafa métti. Mbëggeel musta métti. Bu leen faale Olof de, lii moo métti. Ci mbëggeel la bokk, waaye ba tey yeggagoo. Yeggagoo. Waaw, maanaam yow dangay mer a mer ba xam ne yow, wax dëgg neex Yàlla, lii nga mer moom tegoo ko fen. Waaw. Mu am beneen. Su ngeen passé fii, dafay dem ba bu la fóonee day mel ni mu ngi lay laal, bu lay laal day mel ni mu ngi lay raay, bu lay raay day mel ni dalee moom lépp a may neex. Wallahi tallaay, mën nga fa tolloo góor ba bu sumee ko nga xool cuusam yi tooy xepp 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 xepp, ba bu lay teg loxo nokkeem di ñëw ci yow àttanatoo ko. Yow doo xam dafa du guddule, dafa rëyle, dafay gaaw a daanu wala gaawta daanu, doo ko xam. Maanaam yow moom nga bëgg ba soo ko xoolee yow yaa ngi waaj a daanu. Bu la téyee ci téléphone bi, na mën naa la de, bu ma la kiyee yow àttanatoo sa bopp, booy simi sa slip bi, boo moytuwul nga sangu ji farata. Dañ cay toll, waaye taxuta doon mbëggeel. Yéen a may dégg wala nekku leen di ma dégg? Parce que dama bëgg li may wax ngeen di ko dégg bu baax. Su ngeen koy dégg rek daf may neex.
Loolu taxut a doon mbëggeel. Te tolluwaay la. Nga xam ne naxar rek, mettit rek la, dara neexu ci. Soo paasee fi, mettit rek la. Xanaa xamoo jigéen dina bëgg góor ba toog rek di jooy? Xam nga lu muy jooy? Di xalaat ndax bés du ñëw kii takk jabar, te jëkkër ji xalaatu ko, xamu ci dara. Xam nga lii neexul nag, dafa métti. Maanaam yow da ngay dem ba réer, ba xamatoo yow lan nga bëgg. Maanaam neexatul, amatul, maanaam amatul santé, amatul, maanaam dafay dem daal ba nga xam ne yow kii xamatoo lan la, maanaam nekkatul wér-gu-yaram daal pour yow. Su meree, même bu la tooñee mu mer, yow da ngay jooy parce que dafa mer. Buy nelaw sax da ngay mer parce que da ngay bëgg nelaw yi jeex.
Salaamaaleykum Cheikh Ahmed, maa ngi lay ziyaare, maa ngi lay nuyu. Man nag dama la soxla woon waxtaan ak yow, su fekkente ne jàppandal nga ma, ndax yittewoo naa lool tamit, soxla naa say avis tamit, waaw.
Yéen borom site yi may message ne naa wax pour que ngeen am lu ngeen dagg. Gis nga lii may wax ni, bu ngeen ko bëggut a dagg yóbbu dugal. Man waxuma de, yëguma dara lu xew, xawma lu xew, su ma yoon ci dara. Man ci mbëggeel lay waxtaan, nit ñi mbëggeel ñor di ma déglu. Sonnal ngeen ma, sonnal ngeen liveur yéen a leen di dugal. Ñu bëgg a nekk à la une rek. Man biiralu ma, ngéntewu ma, waxuma, su ma yoon nekku ci. Ci mbëggeel laay wax maag sumay taalibe. Neex na la, daggal yóbbu dugal. Neexut la, ma def koy àdduma yi sa jot tey fële nga dem. Yéen a ngi dégg? Waaw, man dama am fayda, am classe, am dignité. Su wax jotee damay wax, waaye ku ma tooñ na ma baal ma, ma jéggal la, su ma yoon nekkul ci yow. Yenn yi harcèlement la wala problème personnel, topp nit ba mu sës. Den ma saaga ndey, ma fayu. Ñu ne ma jéggal ma, ma jéggale, romb naa ko, dem naa ci leneen, su ma yoon nekku ci. Booba léegi yéen ak may bind: waxal, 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 waxal ci li. Waxuma ci benn, waxuma ci benn, waxuma ci benn. Ci mbëggeel laay wax, te bu leen ma énervé. Yéen ñëpp nag gis naa seen message. Bon ngeen, soof ngeen, lu ngeen tiitare rek ngeen bëgg. Du ngeen ko amee ci man tey. Bu leen mbëggeel doyut ci bisi mbëggeel gii, dem leen ngeen xaar keneen mu génn wax. Am na ñu ñàkk fayda ñoo xam ne xamuñ lu ñu war a wax, waaye man dama am dignité, am caractère, ba pare doon nitu intérêt. Lu suma intérêt newul duma ci wax. Ñu continuer ci mbëggeel. La yow suma taalibe, yow mi ma waxoon mbëggeel, yaa ngi may déglu wala ma wax la mbëggeel? Léegi su demee ba nga xam ne dafa mujj métti, muy lakk sa xol bi, nga dem ba kon yow mënatoo kontaan, yow mënatoo kontaan, yow kontaan mënatoo ko, da ngay mer rek te bëggoo dem, bëggoo keneen. Loolu état bu mbëggeel la. Et jamono bii nag lañu soxlaa kilifa. Góor gi nga nekkal dafay doon nandite, dafa war a doon nandite. Gis nga soo passé étape boobu, naqar boobu, bu dee Sénégal nag den naan dafa am rab, duuli kese la, amul benn rab, mbëggeel la. Wala dañ leen dëddale. Gis ngeen jigéen ñi, nekk leen nit, mbëggeel étape la. Da ngay yegg ak nit ba yegg étape bii, nga commencé see amee dooma seetal suma jëkkër, man suma diggante ma jaaxal na ma, damay mer rek te man kenn defuma dara. Ci mbëggeel la bokk. Waa du ngeen am xel, nekk ay nandite nag. Sa jëkkër bu matee kilifa jamono boobu, xam nga lu mu lay defam? May la espace, boo waxee mu noppi, soo meree mu seddal, boo ñaanee baat mu mel ni déggu la, may la espace, da ngay dem ba génnaat ci. Yéen nag Sénégal, bu leen dalee ñu ne leen da ngeen am rab wala dañ leen dëddale. Kenn dëddalewu leen. Dama nekkul ci dominu wax leen lan mooy dëddale, taluma loolu, maa ngi ci mbëggeel. Kon jamono bi ngay toog sa jabar di mer, di am lu ko naqari, wala sa jëkkër di mer ci yow te bëggut nga dem, Loolu ci état bu mbëggeel la bokk. Da nga koy weesu, da ngeen di muñ génn foofu. Mooy waral yenn saa yi nga ne couple bi biñ sëy sëy bees ni métti woon, xuloo suba, xuloo bëccëg, xuloo ngoon, dañuy dem ba dootuñ xulooti. Léegi soo passé étape boobu nag, ci ngay ñëw ci lu ñuy wax shawq. Qad saaba shawqu nabil mustawa adami faltasilanna min baadin dumu adami. Baay Ñas woy na ko shawq. Mu ne mbëggeel, étape bi may wax ne daf ko dal ci mbëggeel moom Baay Ñas, muy jooya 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 jooy ba rongañam yi di daanu ci dënnam bi ba jaawloo karawi dënnam gi, muy dem ba guddi gi xaaj muy jooy rek te xamut lu muy jooy ngir bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, looluy shawq. Loolu shawq la. Yal nañu ko Yàlla fayal Ñas. Waaw, wan nañu mbëggeel de, wan ñu it nu ñu war a bëggee yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Kon su ngeen paasee xuloo beeg xeex bi, da ngeen di dem ci shawq. Shawq mooy miineel gu dul jeex. Maanaam nga miin góor ba lislaam bu ne sëy bi tas na sax doo ko bàyyi, da nga koy miin. Bu deewoon nit da nga koy miin, dootoo bëgg keneen. Waaw, da nga koy miin daal, même boo sëyee yéen dal na leen am na seen far yoo xam ne ba ngeen leen bàyyee ngeen gëj a bëgg. Yenn saa yi nag ngeen dem ba foog ne fàtte ngeen ko, waaye su ngeen gisee photom wala dégg turam, seen fit ba naan rës, seen xel dem, ngeen jàpp seen ngor. Yëg naa ko, maa ngi koy gis. Ngeen di duul nag, toog naan kii mel ni safu leen, fekk wallaay saf na leen. It doesn't matter yaa ngi ci buumu sëy, sa jëkkër mën na laal, am na xaalis, bëgg na la, këlee nga miin. Étape boobu nga tolloon ci moom, da nga koy miin ba àdduna tukki. Ah, yéen ñi ci néegi sëy, ñaata la dal nag? Nekk ci sëy di xalaat sa far bu yàggul wala sa ex jëkkër. Ku dugg na, bari na ci yéen. Am na ñoo xam ne ba ngeen bàyyee seen yenn far yi ngeen gëj a bëgg, xamatu leen lu mbëggeel di sax, da ngeen ci nekk rek gis ne war ngeen a sëy, am na ku leen bëgg ngeen sëy, gis ne nangam ngeen sëy ba pare nag noppi. Yéen yi na ngi duul société bi, amu leen xarit bu ngeen koy wax, amu leen càmmeñ, amu leen kenn, da ngeen koy noppi wala deyaale ko. Du ngeen ci mën a wax parce que nit ñi duulkat leen, ku ngeen wax ñu wax ko keneen. Mais man seen sëriñ bi maa ngi leen di fiil yow, maa ngi yëg li ngeen di dund. Loolu mbëggeel la. Loolu mbëggeel la, mu ngi dal nit ñi. Billaahi, nga am jëkkër ju baax, defu la dara, mu ngi lay laal, mu ngi lay teral, bëgg na la, defut la dara, mais sa xol bi bëgg ak sa miineel ca doomaraam jëlee la nekk. Mu ngi leen di dal, maa ngi koy yëg, waaye amul benn solo. Noonu la, du bàkkaar de, loolu Yàllaa ko def, seen xol la, yéen a ngi téye seen ngor, amu leen bàkkaar, ah, amu leen bàkkaar. Dulkati ustaas yi laay bañ ñu tiital leen safara, demu leen benn safara. Waaye Yàlla mi leen bëggloo moom du tooñ tam moo leen ko bëggloo, yéen doxal leen rek, loolu amul benn problème, yéen a ngi dégg. Waaw, ustaas yi moom dañoo soxor trop, xamuñ dara, dañuy jàng benn xadis ñëw di yóbbu nit ñi safara. Demu leen fen, yéen a ngi àjjana, mbëggeel dafa neex, loolu tayiwu leen ko. Waaw, doxal leen naay, sëy leen rek te bañ a kii, dégg ngeen? Waaw, ba tey maa ngi lay tontu ci lan mooy mbëggeel te yegg seeguma ci mbëggeel. Dama lay tontu ci lan mooy mbëggeel, ma lay wax étape yi. Mais étape bi ma nekk moom, victime mi dañoo bëri. Victime étape bi. Am na ñoo xam ne mënuñoo bind, dañuy toog rek di reetaan, di yónnee emoji di ree, waaye ñoo la gën a xam li may wax. Ñu ngi koy dund, mais mënuñ ko wax. Ni ma leen ko waxalee tey nag, den ma cee gën a bëgg naan sëñ bi du nit, fi mu wokk foofu xesen, wala xam naa ko. Xam nga lu ci toppam mooy beneen mettit. Mooy soo demee ba nga xam ne ki nga bëgg buñ ko waxee lu ñaaw, yow da ngay feebar yow. Am na ñum dal ci man, buñ tombee ñuy live-al Cheikh Ahmed, dañuy wàcc TikTok bi ndànk di forcer seen bopp seetaan télé pour fàtte fàttelu. Am na ñoo xam ne maanaam mbëggeel gi ñu ma bëgg dafa mujj métti. Maanaam jamono bi nga xam ne yow ki nga bëgg, luñ ko def mu métti la, luñ ko wax mu métti la. Loolu beneen état bu mbëggeel la.
Mbëggeel boobu noonu baaxul ci xol, mën na la rey. Ndax am na ñoo xam ne tey ki ñu bëgg, boo ciy wax kàddu day mel ni seen xol bi lay jam. Waaw, Baay Ñas nangam, day mel ni day dee, day feebar. Mbëggeel boobu ne yenn saay mu gane la, romb la dem. Ndeysaan, mbëggeel boobu amul wér gu yaram. Am na ñu koy am ci seen doom nag, seen doom bu sàccee sax bëgguñ nga wax ne dañoo sàcc, te xam ne ne seen doom a ko def. Kon de leen bàyyi xel. Gis nga, boo passé étape bi nag, ci ngay ñëw ci mawaddatan wa rahma wa duudu. Mbëggeel mooy couple bu ànd ba yegg ci mbëggeel goo xam ne ci seen relation boo xam ne weesu neen jëkkër ak jabar, waaye meilleur ami leen. Weesu neen loolu, kenn ku ci nekk day yëg moroomam sans wax am. Yegg weesu neen loolu, yegg neen ci pire mbëggeel. Weesu neen loolu, dem neen ba su lekk amee sa yow sa partenaire lekk moo la gënal yow nga lekk. Am yërmande ba bu dee ñëwee da ngay bëgg a dee ngir ki nga bëgg. Foofu den fay toll, waaye góori Sénégal xamuñ ko, duñ fa yegg. Mbëggeel bu demee ba yow bu lekk amoon, boo amoon benn mburu jox ko sa jabar mu lekk moo la gënal yow nga lekk. Utee naa góor guy teg tànkam di la laaj añ te boo yekkee du la xaar. Fii lañu soxla mbëggeel. 11e, maanaam 11e étape bu mbëggeel ci laa nekk, des na ñett. Maanaam étape bii soo fa tollee, kooku même boo communiqué wul day xam li ci yow. Mbëggeel moo ko koy informé. Xanaa xamoo mbëggeel day informé? Yenn saay mu dal leen yéen, nga toog rek sa xel ne yar ci sa yaay, boo ko wooyee mu ne la dama feebar. Ñaata nit lay dal seen yaay war a dee, ngeen yëg ko te kenn waxul leen ko. Loolu mbëggeel la. Yàlla du dogal ci nit ki dara te yëgoo ko. Yenn saa yi jabar ne jëkkër yaa ngi waaj a am xaalis nag ma jox de, wallaay seetkat waxut ko ko, xamu ci dara, dafa ñëw naturellement rek mu wax la ko. Loolu état bu mbëggeel la. Fay biram miital ma neex koy moomu di joxe numéro am pour kattante. Koy amut bu ci naqari ca borom koy ba la. Miital ma ko yéen suma modérateur yi nekk ci Sëriñ Nante, miit leen ko. Ku ci bëgg koy bu neex am na fu mu koy amee. Ñëw fii naan neex koy, ban koy moo naqari? Lay neexal koy ci ndigg la ko yor la ak borom koy bi. Kii énervé ne ma waay. Dégg étape bii ma la wax ni étape la ci mbëggeel. Mooy jamono bi nga xamee ni lépp loo war a am ci teraanga, yow da ngay jàpp ne mérito wuloo ko, waaye ki nga bëgg moo ko mérito. Mooy waral nga gis góor gu amul oto jox jabaram oto, ndax dafa jàpp ne teraanga oto jabaram moo ko moom. Day jàpp jigéen nga am sa alal war a takk or jox ko sa jëkkër, ñu ne la dangaa ñàkk fayda. Loolooy dëgg. Soo ñàkkutoon fayda mënoo bëgg. Yow miy jaay TikTok boobu, PV ma soxla naa ko. Dafa am kenn ku ma bëgg a jëndal TikTok. Bind ma ñu waxaale ñaata la nga jaay ma ko. Maa ngi lay gis ci Sëriñu Nante. Yéen jigéen ñi nga xam ne da ngeen di sotti seeni natt di am seen xaalis di ko jox góor, wallaay ñàkku leen fayda. Mbëggeel moo leen dal, mënu leen ci dara. Xanaa xamul loolu dalay dal sax ba yow ki nga bëgg am far, mu leen la ne am na far, nga boole ko mook far baag yépp bëgg, ndax mbégte mi nekk ci faram bi moo tax nga bëggaale far bi. Man dal na ma, wallahi azim, ma bëgg jigéen mu leer ma ne moom am na far, ma boole kook far ba yëpp bëgg. Ba bu far bi waree ñëw ma génn, su far bi wootee ma noppi, may ko mu wax ak far bi. Mbëggeel la, loo ci mën. Wallahi azim, maa ngi gën ci jëmmi Yàlla, yegg naa fa ak jigéen. Billaahi wal kitaab. Tëdd suma dënd bi nii, góor woo ko mu ne ma suma copain diw mooy woote, ma noppi, mu wax ba doyal te meru ma, ndax mbëggeel gi ma ko bëgg Le fait que moom mu ngi am far bay wax ak moom di bëgg rek, man bëgg na. Méttiwul de, maanaam ci nettali bi la métti, yow mi ñu koy nettali, mais ka koy dund méttiwul, parce que maa ko bëgg, maa ko bëgg. Man mii maa ko bëgg. Loolu moom dund naa ko man. Mais am na ci yéen ñuy dund ak seen jëkkër yi ci biir kër yi, mu leer la ne mu ngi doxaan, nga noppi te ñàkkoo fayda, mais mbëggeel moo la permettre nga wax. Mbëggeel moo la dul may nga wax. Soo paasee fii, yaa ngi demaat ci beneen étape mbëggeel, mooy 12e étape. Ba tey maa ngi lay wax luy mbëggeel te yeggaguma ci. Mooy boo demee ba nga xam ne ki nga bëgg doy na la ci anam yépp, nekk na sa xarit ba mënatoo koo umpule, mënatoo xam dara lu dul moom, mënatoo xam lum xamul. Nga dem ba jàpp ne ci àddina mënatoo nekk ak kenn ku dul moom, ginnaaw Yàlla daal moom la. Boobu nag seen mbëggeel gi weesu na seen xel yi, weesu na seen xol yi, seen ruux ñooy benn. Su la dalee dëgg, bu nit ki deyee dootoo dund dara ci àddina, dootul neex fekk deewoo. Waaw, bi mu dalee jaaga ci coon, bi mu dee rek dafa dee. Bi mu dalee Seydina Cissé si Imam Hassan, dafa dee rek, 40 jours mu dee. Bi mu dalee Fatima bintu Rasulillah ci yaa Rasulillah, bi mu dee rek dafa dee. Moom doo mën a dund saa moom. Bi mu dalee Cheikh Ibrahima Fall, jéngu na ba sonn, 3 at la fi def rek dee, parce que Sëñ Touba dem na. Am dafa am Sëriñ Mansour Sy mi jur xalifa bi, bi mu ko dalee ci Sëñ Babacar Sy, mardi mardi mu dee. Maanaam mbëggeel gi day toll foo xam ne moom bu kii dee rek këlee dee. Waaw, wala bu deewu tam dund bu soof lay dund ci àddina, dara dootu ko saf. Waaw, dara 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 dootu la saf. Loolu nag état bu mbëggeel la. Dangay dem ba kooku day mel ni sa moitié la, maanaam sa moitié la yow, maanaam comme genn wàll ci yow. Sa dara mënta mat saa moom, même xalaat sa xalaat munoo xalaat saa moom. Suñ la waxee dara danga naan xaaral ma xaar suma jabar wala suma jëkkër, su ñëwee rek nga kaa ko kii de daf ne nangam, loo xalaat. Mais moom day am sincérité ak nat ak dëggu boo xam ne même bu ko arrangé wul da lay wax dëgg, parce que daf la bëgg yow. Loolu mooy 12e état bu mbëggeel. Waa léegi def leen pause ndànk. Kan ci yéen moo toll nii ci jëkkëram? Kan ci yéen moo ko toll ci faram? Kan ci yéen moo ko toll ci gelam? Kan ci yéen moo ko toll ci jabaram? Kon bu leen di wax dama bëgg, na ko danga ma neex, wala dama la bëgg a takk, wala doy nga ma. Mais étape bii ma wax la nii, toll ko ci sa jëkkër am beneen xarit, kon tolloo ko fa, ndax mënoo am beneen xarit bu dul moom. Ci yéen ku am xarit rek, kooku du sa tolloo ko. Bu dee sa yaay la ko gënal, tolloo fa. Maanaam man-man gi moo bari, dama leen di seppi benn par benn, ngeen xam ne tollu foofu yomb la. Bu dee taxawee ñu teg sa yaay, teg ki nga bëgg, nga jël sa yaay ne mooy sa yaay, moo la mën a dundal, kon tolloo foofu. Kooku lay gënal sa ndey ji la jur, moo lay gënal sa baay. Moo lay gënal say doom. Buñ tegee sa doom, teg ko, moom ngay jël. Fekk sa yaay la nga koy gënal rek, yeggoo foofu ak moom. Fekk sa doom yi ñoo la ko gënal, yeggoo foofu ak moom. Étape bi yombul. Kan ci yéen moo fi toll ak góor koo xam ne bu deewoon tey addunaam yàqu na, dootul mën a dund, day dee? Fii boo fa tollee góor, doo ñaan baat, den lay fase, te buñ la fasee doo amaat beneen jëkkër, doo am far, parce que mënoo bëgg keneen ku dul moom. Man-man gi dafa yomb, waaye dund ko ba yegg fa dafa jafe. Sa doom toog, sa yaay toog, ki nga bëgg toog, ñépp xiif, nga romb ñépp jox sa jëkkër.
Na ko lekkal ba suur, mu pare nga may sa doom ak sa yaay. Boo fa yeggee rek dëgg la. Soo paasee lii du mbëggeel, li ma wax ni danga koy paase waat. Soo ko paasee, xam nga foo jëm? Mooy nga dem ba mënatoo bàyyi, mooy dem ba mënatoo tàqale koog moom. Lu mën a xew di ngeen juboo, lu ngeen mënti jotee di ngeen juboo, te kenn du leen jubale. Ak circonstance bu ngeen mën a jotee nag, moo xam da ngeen demoon tribunal, da ngeen demoon police, da ngeen gaañante, moom lu mën a xew rek, kenn mënta dem sans sa morom. Bu yeboo famille yépp dajee waxtaan, ñoom dañuy àndaat. Waaw, bu yeboo kii uti jëkkër, kii uti jabar, dañuy àndaat. Am na ñu ca tollu. Soo paasee étape bi nag, xam nga fooy ñëwam? Mooy xuyaam. Mooy soo demee ba dof ci li nga bëgg, maanaam doo ci xalaat, doo sóoraale, doo kalkin, bugguloo gis li jaaduwut ci nit ñi day jaadu ci yow, li baaxut ci nit ñi day baax ci yow. Maanaam yow daal da nga mel ni ku dof, yow lijjantiwoo dara. Sa jëkkër a ngay laalante, yéen a mën a fen. Ñu indi la vidéo, nga ne du moom, mu ne la du man, nga ne ko yaa wax dëgg, du yow. Moom mën nga koo jël contre àdduna bi yépp. Mu ñaan la baat na la dama lay fase. Mu fase la ba pare nga ne fasewuñ ma, suma jëkkër la. Góor di la doxaan ba tey gëmoo ne yow war neen laa doxaan, kii nga bëgg. Mu dee nga ne kii nga bëgg, mu réer la, gisatoo ko ci àdduna, kii nga bëgg. Loolu mooy mbëggeel.